Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, ñu bari ci jullit ñi ci seenug dundu dañ ci doxe rek la leen seen xel jox wala la leen seen bëgg-bëgg ak seen bànneex jëme, te duñ bàyyi xel sax lu ci Yàlla tëral. Am na ñu jàpp sax ne dundu gu àddina gii yoonu diine nekku ci, wàllu koom nu ñuy amee, wàllu politique, wàllu jëflante yi seen digganteeg nit ñi, dañu jàpp ne daanaka yoonu diine nekku ci, ku ci nekk mooy seet nam koy doxale rek. Te li am dëgg-dëgg nag moo di ne diine lislaam moom amut lum lenn lenn lum bàyyi, lu mbir tuut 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 war na ca jullit ba num ca war a doxe ak taxawaay bu mu ca war a am. Moo tax jullit bi kon lu muy def lu ne war naa njëkk a xam la ci Yàlla àtte, ndax Yàlla da ko may mu def ko, wala da ko digal mu def ko, wala da ko tere da ko tere, wala da ko bàyyi ci coobareem, bu ko soobee def, bu ko soobee bañ a def. Kon balaa nit def dara war naa xam lu ca Yàlla wax. Loolu la sëñ bu mag bi di wax ne araam na ci muskàllaf mu ne mu dugg ci mbir lu jiitu muy xam la ca Yàlla àtte. Loolu nag moo tax nu bëgg li tàmbalee tey nu bokk nafaraat, xoolaat yenn ci biir yi nga xam ne ñu bari ci nun dañ cay dox ca seen xeli bopp ak seen xalaati bopp ak seen bëggiin, te duñ ca bàyyi xel la ca Yàlla tëral. Liñ ci tàmbalee tey nag mooy wàllu liggéey. Liggéey, bokk yi, day lu am wàccuwaay bu kawe ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci, wane itam wàccuwaayam ak tolluwaayam. Sëñ bu mag bi itam fedd li loola, dëgëral loola. Bokk na ci liy wane wàccuwaayu liggéey ak solo su mu am ak soññe ko ci yonent bi soññee, benn xadis rek boo xam ne yàgg nañ koo dégg, fi muy waxee ne kenn ci yéen bu jëloon ak buumam dem ca àll ba, taxan fa, takk aw sayam, jaay ko, lam cay amee lu mu tuut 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 moo gën mu bañoon a def loola, xanaa di ñaan ak a laaj. Buñ ko joxee, buñ ko joxut, bu laajee ñu jox ko wala laaj joxuñ ko, mu defoon loola amee ca dara lu mu tuut tuut rek te jóge ci liggéeyu boppam moo gën muy def loola. Sëñ bu mag bi itam xamal neen sax liggéey day farata, day farata ci jullit bu ne. Liggéey nag moom sàkku lu lew la koy tudde, ndax liggéey bi tax ñuy wax mooy liggéey boo xam ne la ci nit kiy jële day lew. Moo tax sëñ bi sàkku lu lew lay wax, mooy sàkku lu lew farata la ci jullit bu ne. Kon solo si rek ak it ak wàccuwaay bi moom la ñuy waxtaane tey, waaye bu ñu dellu see nag danañ dugg ci lan moo ko war a tënk kiy liggéey, lan la war a bàyyi xel ci biir liggéeyam boobu ngir liggéey bi man koo may lu lew, ndax sàkku lu lew la sëñ bi santaane. Lii tax nag nit ki am lu lew mooy liggéey ba daa am yum ci war a bàyyi xel. Yooyu nag ci seen waxtaan yi di ñëw danañ ko waxtaane bu soobee Yàlla. Noo ngi ñaan Yàlla mu dimbale nu, defal nu jàppandal ba lu ni def lu ne ak lu nuy bàyyi lu ne nu ciy tënku ca nam ko tërale, di def la mu bëgg, di bàyyi li mu bañ. Donc koy ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.